Gis nga Moussa bi muy wàññil Muhammad julli yi, dafa am maxaama bu mu xam ba pare taxaw ci kanam buntu Yàlla. Muhammad jël 50 mu wàññi ba juróom. Kooku wàññil na ko xeeti Muhammad. Cheikh Moussa Seye Ñambe borom daaru wàññil nañu lu bëri buñ ko xenu waat nag. Moussa dafa xëy ne dafay uutu rasul muy leeru laa ilaha illallah, te boobu yónni nañ ko. Mu tesee Xudar, te Xudar du yonent, donte Serigne Touba moom képp ko am leeru yonent Yàlla Muhammad boole na si, boole na la ko ci yonent yi moom. Moo tax Cheikh Moussa su ne maa yonent, Cheikh Serigne Touba moo jël Xudar dugal ko dema ci sindiidi. Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima sindiidi Yàllaahu wa bi Moussa saalihin qadrin, parce que dafa am leeru nabuwa. Moo tax yéen ñëpp ay yonentu ngeen. Bi mu àndee Xudar, Xudar dafa bënn gaal gi, dafa rey gune gi, dafa taxawalaat miir bi. Lii la Cheikh Moussa def, moo tax mu indi leen ñetti nas nas yi de. Parce que lu tax mooy fekk ñun ñu dee ba pare di xoole. Moussa daf ko def ci doj ba, fa lamma afaaqa, fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakka wa xarra Moussa sa'iqan. Moussa jooy ba pare di maanaam xëm di ree. Nit ni muy xëmee di ree, ni nit du xëmee di jooy, déedéet. Wa xarra Moussa sa'iqan, foofu dee la fay. Moo tax yéen waa kër, yéen taalibe Cheikh Moussa yëpp da ngeen dee ba pare di ree, da ngeen dee ba pare di xool. Moo tax Moussa bi Yàlla génn, maa tax bi ma waaji ne dafa am ku nekk ci YouTube bi di desee ne Yàlla di ko weer, ma ne ko kooku weeragul, kooku dafa léet, parce que Yàlla ña koy weer boppam. Mu ne dafa am kuy weer Yàlla di dese ne, ma ne ko loolu mu dese ne am na lu des, li ne ci big bi génnagul sax Yàlla la. Ma ne ko day dese ne, mu ne waaw, ma ne ko dese na gul garab, dese na gul doj, dese na gul safara, dese na gul gaal, dese na gul xeej, dese na gul tubaab. Ma ne ko ñooñ bu leen dese ne gul nag, dese gul, dese ne gul waaja. Xam nga lu tax? Inni aral naaru, maanaam bu Moussa ñëwee gaay yi daf na imkisu inni anastu naara. Foofu safara sax lu ko fa waaji wooye du Yàlla na ko dese ne. Inni anastu naara la'alli aati minha bi qabasin afa ajidu ala naari huda. Fa lamma ataaha nuudiya, ku ko safara si na dese ne safara. Moussa dafa ñëw si doj wi ne ko Yàlla arini unzur ilayka. Xam nga gis ak xool du benn. Araaka taraani bi haysu laa taraani wa min al ajaabi an taraani bi laa taraani. Yàlla nee na maa jaaxle ku may xulli te du ma gis. Fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali, bu Yàlla feeñee sa doj wax na dañ dese na doj. Ñun dañ rus a gis leneen lu dul Yàlla, même lum dese na gut sax. Ñun lu Serigne Touba la fa kullu man raa. Ñun suñ bët yi Cheikh Moussa daf ko rendi def ci Yàlla ba ñun suñ bëggatee gi lu dul Yàlla sax munta ne. Lum dese ne Yàlla la, lum dese ne ñun Yàlla lañ si gis. Kon dañuy sant Yàlla bu wér. Ñun ay ndaw leen de, waaye ñu raw ndaw yi bani Israël ci am fulla. Keroog bu Moussa àndee gaay ba Firawna jege ko, ñoom ñëpp gis Firawna si gannaaw, den na ko inna la mudrakun, bis ni ki tey torox neen. Firawna ngi nii. Moussa ne leen inna ma'iya rabbi, ànd na ak Yàlla. Ñu ne aha, problème baa ngi nii. Waaye ba mu jéggee géej gi luñ ko wax, lan nu'minu laka hatta nara laahu jahratan, dootuñu la gëmati de. Yàlla mi nga xàndal, fexeel ñu xànd ak moom. Fa axasahum saa'iqatun wa antum tanzurun.
Yàlla mu ne ma rendi, ma rey leen ba pare ñuy xoole. Kenn du Cheikh Moussa. Kon leer gi Yàlla ñi ko feeñal boppam, Yàlla nëbbuhut. Walillahi almasriqi wal maghribi fa aynama tawallu fa sam wajhullahi. Xam nga wax naa la lay ndax dese na gaal ak tubaab. Serigne Touba moo ko wax keroog bu muy génni Mbàkke Baari di dem, daf ne ay yasa minni laahu inda jeewali iblisa is naa day tahuubi yaa wali. Rendi naa Iblis te fekk Irak ak Israël ñu ngay xeex. Lum si teg nafaali xayrillaahu xablu fi ndari, dàq naa lu dul Yàlla avant may egg Ndar. Li ahli badrin usuudun kaddari nafaali xayrillaahu xablu fi Ndakaaru. Lu dul Yàlla dàq naa la man Serigne Touba, munu may gis lu dul Yàlla fii may egg Ndakaaru. Ñu ne ko léegi tukki bi nag nu mu demee? Mu ne maag Yàllaa xam noonu, ñun tubaab leen gis. Mu ne masiri mahal axyaari lillahi bi nabi wa maali li xayrillaahi hawdu masiru. Man ku dul Yàlla munumaa ànd ak yow, ku dul Yàlla munumaa ànd ak yow. Kon ñun Cheikh Moussa fi mu ñu teg fa la ñuy tegu. Moom li ko Serigne, fu ko Serigne Touba teg fa lay tegu. Mooy xam-xam bi toujours nii lay demee de. Dama ne Yazid ibnu Muawiya ibnu Abu Sufyan jullit la. Gannaaw Muhammad ban saxaaba leen faatut ku dul Ababacar? Te ñu ko doon def ñëpp ay jullit leen. Moo tax suñ ne kii si ke Cheikh Moussa la nekkoon, génn na mu ngay def lii. Ma ne leen nañ ñu wax Cheikh Moussa bu muy wut kele yi ndax amoon na 10 taalibe ñu ñëw ci moom yëpp fu ñu jógee ci sëriñ si seen daaj yi leen daaj yi waa ji yor ngooñ, ku ñëw mu jox la ngooñ daaj la jol la ndox nga toog. Moo naqari gaay ak seen daaj yi gisatuñ seen xar yi. Coow coow waaye ñu ngooñe ñu ñor de Yàlla rek. Sëriñ si problème bu ñu am mooy seen daaj yi leen gisatut yiñ fa yeewoon. Gaa dañuy buddi ba buddi xale buum ya génnee xale daaj ya ñëw ci Cheikh Moussa mu jox leen ngooñ jox leen ndox. Moo tax mu ne ku ma jàpp ba bàyyi la, ku la bugg a nax nga gën koy muus, ku la bugg a xupp nga gën koy ñeme, ku la bugg a sàgg nga gën koy xam fi ngeen jëm. Sëñ bi ñun do su dee aljana ngeen ñuy naxee baax na. Fu Cheikh Rafal toll woon fa leen toll. Keroog bu Serigne Touba rëddee rëdd wi ne ku ko jéggi dem safara, moom def na ko awma soxla ci safara, ragaluma safara, foo ne falaay ne boo newoon biir safara sama ne fa. Inna lasina saara'u bi xidmati fa lahum diyaarum li wasatil janna. Ku ma liggéeyal diggi àjjana ngay nekk. Xam nga lu tax? Peggi àjjana wóorut, gannaaw àjjana wóorut. Dafa am àjjana boo xam ne da nga fay dugg di génn. Mooy bu maam Adama gi duggoon génn, te bu muy génn ñun ñëpp a génn te ñun tooñuñ. Ma ne maam Adama ba muy dugg biir aljana ñun ñëpp ñu ngi woon ci ndigam. Lu tax moom mu tooñ ñun ñu wàcceyaale ñu? Moom rek a tooñ. Te lim tooñ mooy Yàlla bu dee dafa taxaw ba Iblis di soppaleku jaan du duggee biir aljana, aljana boobu amul sécurité, wóorut, ku fa dugg di nga génn. Lu tax Serigne Touba nee na moom demut? Danga dem aljana? Mu ne déedéet. Kafaaniyal baaqi mamaara sarmada wa bi baqaa'i yasuru ahmada. Man maa ngi des ci rasulullahi foofay aljana. Aljana lu jëmm du melo. Ku yaakaar ne aljana mooy place bi ngay dugg, soo ne meew meew ñëw ndax nga sa bopp, soo ne oto oto di ñëw ndax kuy defar oto nga safara. Yaa ko wax. Soo ne avion avion di ñëw ndax kuy defar avion ngeen mu ko safara. Moo tax gars yi foog ñu wuti xar wu leen jàllale, waaye du xar wi de. Xar moo xam ne lekk nga ko ba señaar du ko jël der bi jullee ko ne yomal xiyaam moom ngay teg mu jéggale la, ñàkk nga. Xar mi ci yow la ne. Da ngay dem Cheikh Moussa jox lay béjjën. Law taalamuuna ilmal yaqin La tarawunnal jahim summa la tarawunna aynal yaqin. Aynal yaqin mooy bët bu Cheikh Ibrahima denc, aynal yaqin mooy bët bu Cheikh Moussa Touré denc, aynal yaqin mooy bët bu Cheikh Mali Cissé denc, aynal yaqin mooy bët bu Cheikh Keba denc. Sëriñ bu ñëw, taaliba bu ñëw, mu jël bët bi poussé la ko, la tarawunnal jahim, nga toog fii di gis safara, nga toog fii di gis ajana. Ma ne law taxlamuuna hilmal yaqin, soo leen xamoon xam-xam dëgg, Yàlla nee na la tarahunnal jahim, fii nga ñuy toog di gis safara. Moo tax waa ji def na ma, waa ji faatu na, ma ne ko faatuwut. Yàlla moo ne dina wa yanxalibu ila ahlihi masrura, dina delluwaat ci ay gaayam ak mbégte. Waaye yawma tabiidu wujuhun wa tasuudu wujuhun allazina abyaddat wujuhum wa hum fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Gaa yi buñ ñu nax, armeel yii ñu suul leen, néew leen fa. Suma sëriñ moo doon wax ne ku koy weddi nañ jël pik ak peel dem, duñ fa fekk kenn. Te waa ji mooy suul boppam, mooy xoddu boppam, mooy jox boppam ay perkal, mooy sang boppam. Nit dee faatu si suba, ñuy xaar maamam Tuuba, ñu war koy rom ngoon. Sa suba si moom dem na. Suba soos noonu boo ko xooyee du xuyu, doo ko yónni, doo ko jox mu naan, doo ko jox mu lekk, léppam dañ ko koy defal. Kon waa ji doon def bi nga xam ne boo ko takkalaan suuf mu ne bu ma laal, nga sotti ko ndox mu ne yaa ngi may tooyal, kookoo génn. Moo tax Sëriñ Tuubaa doo wax ne li kulli nafasin min arrajuli jawharatin nafisatin lan tunjul yumkinu an yastariya kanzan la yatana xayruha faltabiha. Jëmm joo gis muy dox di dem, rajo bi ki siy wax du rajo bi. Soo ko weddee, tojal sa rajo nga dégg muy wax feneen, beneen rajo. Rajo bi jëndeloo, jëndaale xoo kuy wax. Ahmed Aïdara muy dox revue de presse, jëndoo ko. Bi ngay jënd rajo, rajo nga jënd, def ci batterie. Ahmed Aïdara di wax fële, muy dugg ci biir rajo bi, te boo tojee rajo bi doo ko fa fekk. Noonu la Yàlla may ak jëmm yi. Ñun Yàlla yi kese leen, te koo si toj doo fa fekk Yàlla. Yàlla dëkkut fii, fu mu dëkk Cheikh Moussa ñu ko wan. Nañ bàyyi di ŋàññi luñ xamut. Yàlla ji mun nga si nekk génn si. Yàlla nekk ko nekk moo koy gis de. Mun ngay ñëw bañ la tarbiya, ba gindi la, ba hibbi la, nga ñëw Yàlla ne doo ma gis. Lan taraan yi. Kon ñu su dee nañ dem si Cheikh Moussa, man damay wax toujours ma ne Cheikh Moussa même bu doon ne xootewul xam Yàlla, man comme gis na Serigne Touba rek gëm naa ko. Seex yi fii topp yëpp loolu la di. Suma maama sëñ Touba ndeloon sëñ bi, kii ya ndeloon sëñ Touba, kii ya jàngal sëñ Touba, kii ya leeyaloon sëñ Touba rek leen leen toppee de. Ki yóbbu lem nag sëñ Touba toog ak moom, waxuma nag mu jël baara moom rof ko ci gémmiñu Cheikh Moussa, loolu rek jarutoon topp. Ñi ñuy topp ñi yëpp defuñ dara, xamaluñ leen dara de. Xam nga lu ñu xam, yóbbul leen xañ Serigne Touba, fekk nañ sëñ Touba Gabon, jox nañ ko néew, ñii sëñ Touba nel na leen, ñii sëñ Touba ñaanal na leen, loolu rek la. Ki jël ki baara sëñ Touba dugg ci gémmiñam nag, kooku waxuma la gis Yàlla, waaye kooku Yàllaa koy bëgg a gis moom. Moo tax mu ne safara si, Cheikh Moussa daf ko, sëñ bi daf ko na wax de, Yàlla soo ko soree forcé mu doon safara si yow. Imkisu, xaar leen ma. Moussa àndutoon ak nit. Soo demee ci sababu nusul bi, da ngay fekk Moussa bi mu jógee ci yonent Yàlla sooy bu di ñëw, bi muy ñëw xetam la àndaloon. Xet wi mu ngi ko doon sàmmee lan? 90 nag ak juróom-ñeent. Ñu ne asmaul husna, ñoom ku ngénte Yàlla ba ne tur yi ñu wax ne Yàllaa ko tudd yëpp, Yàlla waxu leen ko. Yàlla benn tur la am ak benn hymne national. Tur bi mooy keroog ba Adama taxawee, Xawaa taxaw, mu bëgg a laal Xawaa, Yàlla def na ko can ko. Guru amut, tàndarma amut. Mu ne ko lu mu koy canee? Mu ne ko baatu laa ilaha illallah. Parce que foog ñu xam ne Iblis ak Adama benn maxaama leen taxawee woon ci xadaratul qudsi. Iblis ba mu jéggaloo Yàlla, Yàlla daf ko jéggal ba pare fay ko. Moo tax gaa ne da dem safara, mu ne la feeg Yàlla ngi fi, Iblis moom mu ngi fi, parce que moo koy liggéeyal. Ñun ñi ñuy weddi ñi yëpp, maxaama biñ taxawee ak maxaama biñ taxawee du benn. Moo tax waa ju baax wax na ko fii léegi, gars yi bañuñ Cheikh Moussa de, Cissé gi la ak lu ma la wax rek. Fu mu ne ni sëriñ si ñëpp seen daaj yi neen lañu yor, daaj yi neen.
Booy bàyyi na leen fa. Parce que Yàlla rek moo ñor. Firru ilallahi, daw leen utali Yàlla. Ku taxaw daanoo, Yàlla la téye. Buum bi la Yàlla téye ba daanoo, war nga koo xam. Wa ma bi ni'mati rabbika tujza. Lu tax nga war a julli tisbaar, takkusaan, gexe, fajar na Yàlla na la fay? Tànk yi nga taxawee yaa ko def, kattan bi nga taxawee yaa ko def, loxo yi nga kàbbar yaa ko def. Su yee neexoon Yàlla, boo sujuutee doo jogaat. Xoolal loolu rek, mu jox la lépp, nga liggéey mbiram na fay ma. Gaa yi luñ bëgg a fayeku Yàlla, Yàlla nangu ko de. Te Yàlla kenn la. Moo tax qul huwa Allahu ahad, wax leen ne Yàlla kenn la. Allahu samad, Yàlla ku wéet la, newu fee mbindeef. Lam yalit, ñu ne jurut. Déedéet, Cheikh Moussa jàngale wuñ ñu noonu ci xadaratul qudsi. Daf ne lam yalit, fekku fi kenn, wala mu yulet, te kenn du fi musa fekk Yàlla fii. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla du fi nekk leneen ba yawmal qiyam. Yàlla mu ne walillahi almasriqi wal maghribi fa aynama tawallu fa sama wajhillahi. Penku maa ko moom fees fa dal, bëccëg maa ko moom fees fa dal, bëj saalum maa ko moom fees fa dal, koob maa ko maa fees dal. Te Yàlla, wax dëgg Yàlla, maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa maa ko. Yàlla mu ne ñaar ñu toog, ñetteel naa leen te maa leen ëpp. Maag waa ji, Yàlla ngi fi te moo ñu ëpp. Su ma ko gisee gisuma Yàlla, lu ma dal. Kon ñu ngay jéggalu bu wér, sang bi, ñu ngay jéggalu, ñu ngay
Yi jiital ci nuyoo bi ki Yàlla darajal jotaay bi, moom Cheikh Ibrahim Cissé, muy góor Yàlla di waliyu kaamil. Ndax Yàlla def na ba mu dikkee Mbuur, kilifa ga daanaka néeg ba mu ko daraloon, mag moom ñoo bokk fanaan keroog ca biir néeg ba. Yàlla won ñu ci moom lu bari loo xam ne moom lu ñu fekkee la. Daanaka wax ci moom rek gëna day sëkk ci am ràññat li ci li Cheikh Moussa tàllal jamono, mooy gis Yàlla, yegg ci Yàlla, defaru ci Yàlla ba mun a defare. Am Cheikh dafa ne mën a waare, fexe ba ku la gis waaru moo ko gën. Te moom Cheikh Ibrahima Cissé, képp ku ko gis zahiratan rek, boo amul daray leer sax di nga yëg dara, ginnaaw lu mu la branché. Kon nag Yàlla gën ko yàggal lool, gën a dëgëral taxawaayam. Di siyaar Cheikh Modou Sakhir Cissé, mook doomam Cheikh Baaw mi mu àndaloon, di ko siyaar, di ci siyaarale njaboot Cheikh Moussa gépp. Suñu bàyyi Cheikh Modou Loum, ñu ngi koy siyaar bu baax ak mbooleem kilifa yi ne ci jotaay bi. Xëy na day mbirum ndigal te ndigal jëfe rek, ndax Cheikh Ibrahima moom lu mu digal waaye nga def, Cheikh Moussa moo digal loolee. Ndax waaye dafa ne moom cheikh moom mooy cheikh rek, mooy koo xam ne dalay def ni boppam. Te Cheikh Moussa, képp ku ko jox sa bopp te bàyyi kook sa bopp, mu def la ni boppam, mooy seexam ngay doon ci zahir ak ci baatin. Mu wax lu am solo nag loo xam ne xëy na Cheikh Moussa xumu ñu ngi koy charé, laal na foofu bu baax. Te tey dëggantaan li mën a ñoŋal mbir yi moo ñu teg foofu suñu baram, mooy amilu salihat bi, mooy jëf ju sell, jëf ju baax. Wax dëgg la, Cheikh Moussa daf ñoo jox laa ilaha illallah, waaye nag jox nañu it baqiyaatu salihat: subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illallah wallahu akbaru wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bu dee laa ilaha illallah mooy lii ñuy waxee ci micro bi, waaye li koy taw moom bu ñu mun koo téye mooy baqiyaatu salihat.
Nekk na ci zikru illahi, waaye la koy jëfit mooy amilu salihati, mooy suñu cinq sens yi, mooy dem dabe ji juróomi ismu yooyu noonu, juróomi asmaaw yooyu nga xam ne day dellu ci suñu cinq sens yi, mooy li ñuy jëf. Te wax na ko, ndénkaane yi mooy di jëf lu baax, di wax lu baax, te sax ci loolu. Mu ne mu lépp lu baax mu ngi ci biir. Waaye tey li ñu war a laaj suñu bopp, te mbokk mi suñ xuma wax na ko, mooy rukkante gi ñu war a def ñun mbokk taalibe yi. Ndax waaye buy wax ci Yàlla, bu la nee jàkk war ngaa Yàllaa ci biir ak ci biti. Waaye di wax dëgg, ndax nag naasiril xaq bil xaq la, nuurun ala nuurin yahdillahu li nuurihi man yashaau. Leer la ñu jox, waaye bu ñu leeralul duñ mën a gindeeku. Waaw, leer ci kaw leer, Yàlla mooy gindi ci leeram ku ko soob. La ñuy jox leer la, li ñu jox dëgg la, waaye ndax ñun ñu ngi leeral, ndax ñu ngi dëggal ñun? Nii jotaayoo nii mën a gaa yi bokk zikru illahi, yëkkati baatu Yàlla bi. Na ko góor Yàlla ba waxee, mu ne laa ilaha illallahu mooy dàq li mosta nekk te saxal li fi mosta jógee, muy Yàlla. Mbokk mi tudd na ko sànq ci aaya bi, te nee naa woote Cheikh Moussa yëpp daanaka laaye boobu doy na ngir layal ko. Walillahi al-mashriqi wal maghribu fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Kon mënoo si génnee dara. Ndax waaje nee na jaam ñi xëy na bu ñuy julli zahiratan sax ñu ngi xalaat leneen lu dul Yàlla. Ma ne ko bu la Cheikh Moussa gindee, mënoo xalaatate lu génn Yàlla, ndax day jël sa lépp daa koy delloo ci Yàlla. Naa ko baatu laa ilaha illallah bi ñuy baatu Yàlla, Yàlla bi ñuy wutal Yàlla saa su ne di ko dawal. Wane ñu ne xel koom yooyu yëpp baax na taarix bi, waaye laa ilaha illallah moom Yàlla moo ko saxal moom. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, lu jógee ci Yàlla di jëm ci Yàlla, de Yàlla ay Yàlla, kon Yàlla Yàlla la. Lu mu mën a ne rek te moom lay bawoo te ci moom lay dellu. Wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Kon fu ñu mën a ne rek moom saa borom moo fa nekk ak ñun, te mooy ñun ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Tawhiid yi nga xam ne nag kilifa gi moom la bëgg ñu sàmmal ko, ndax ndénkaaneem gi gën a kawe mooy wattul leen ma tawhiid. Am ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko te doy na sëkk ci gindeeku. Mooy Yàlla kenn la, càppaacoli la, amul ñaareel. Ba ñuy bind kenn fekkewut, kenn diisoo ci ak moom, kenn dimbaliwu ko. Loolu kàddu yu Cheikh Moussa la. Kon kàddu googu tey buñ ci delloo, tey mbooleem li waay di jël di ko jéem a yàllal, boo delloo ci kàddu googu di nga xam ne dara mënta doon Yàlla. Yàlla mën a doon lu ne te dara mënu koo doon moom Yàlla, ndax mënoo jiital dara ci kanamu Yàlla moom. Moo tax mu ne képp ku wax ne bu neexee Yàlla ak Cheikhu Tidiane, Cheikh Ahmad Bamba, yonente Yàlla bi, mu ne xaraam na, daganut, kenn waru koo wax. Waaye tawhiid googu néew na ñu ko ñeme ci jamono jii. Waa ka wax ne, ku wax ne bu neexee Yàlla ak yonente bi xaraam na, daganul, kenn waru koo wax. Yow nga bëgg a jël sëriñ bu ko yàllal. Te Cheikh Moussa ne siège bu ngeen ma tegal ma toog ci ba mu des siège suñu borom. Kon ku bëgg a yàllal sa sëriñ tey, yow la ngay woote waroon nag njàngale yi Cheikh Moussa. Ndax wax na la ko, wax ne képp koo xam ne doxaloo guddeeg bëccëg, doxaloo góor ak jigéen, doxaloo noor ak nawet, leer na nga xam ne yow doo waaja yow. Kon lay dimbale jaam mooy mu yëg ñàkk nekkam gi, mu jël lépp day delloo ca borom, di ci rafetal ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Kon jëfin bu sell googu mooy li nga xam ne ci lañ war a sax. Mbokk mi xuma mu ngi koy junju sànq tey rek, boo xoolee jotaay bi te da ngay dem fu bëri di ko fekk. Ma ne ko jihaadu làmmiñ ak di wax ci Yàlla am na lu ko gën a gaaw fuuf, mooy jëf-jëf ju sell.
A nga boo woy ay jaam ci tund, cheikh bi woote fii dëkk bi, mbokk yi bawoo fu ne ñëw wuy si. Yow boo jógee dikk, kilifa gi toog ci tant bi dal jàmm. Bu dee yëg nga dara te amul taalibe, da ngay ñëw ci biir tant bi. Bu feesee ba ne dell, ñiy booru daal di booru toog ci biti. Nga xam ne kii romb dina xam ne ñii lii ñuy woote ni ñoom fulal nañ ko ñoom. Ndax nit ki da ngay ñëkk a naw sa bopp jiitu nag. Su ko defee waaye ci loolu la lay respecté. Waaye woote ci dara ba noppi, fàq jotaay bi dem toog fële di wax leneen, loolu bokkut ci ay teggin. Te sëñ Sidi Moxtaar dafa noonu, ku amul teggin doo teggi dara, ku yaruwul doo yor dara. Kon bu kilifa yi toogee dal jàmm ne ci biir tant bi, ne ci leer gi, ñey wutali lëndëm gi ci biti war nañu xoolaat seen bopp nag. Kon jëfin gu sell gi war nañ cee seetantal suñu bopp. Te li coow li bëri bëri na yëpp, bëri na lu ñuy wax loo xam ne ñenn ñi ci lañ ne, ci la ñuy nekk te ci la ñuy dund, di wax ay sañ-sañ yoo xamante ni amuñ ci dara. Booy bëgg a jàppal tànk ñoo xam ne ndax tey ak lu mën a xew tey, xëy na ñu mën koo nangul waay sax ci ay tolluwaay, waaye képp koo xam ne yow bëgg nga, jóg nga bëgg a ñàkkee teggin njabooti Cheikh Moussa bii, yow kenn waratu laa teg fenn yow ba keroog ngay tuub loolu. Bu dara xewee sëñ bi génn wax, jël position, waxal na mboolem kuy taalibe. Kon lii ñëpp war a def mooy waaf te dëpp ci kàddu sëñ bi, waaye sëñ bi wax jaar fii, ñee di tëb di wax yeneen mbir, loolu ay ñàkk-ñàkku teggin la, ñàkku taalibe la. Te loolu war nañ koo seetantalaat ci doxin anam gi ñuy doxe. Wagar kilifa yi, njabooti Cheikh Moussa bi, ndax nee na lu muy jur day barke. Kon war nañ koo fonk, fonk ko ci njabootam gi ci bu baax a baax a baax, ci biir ak ci biti. Loolu nag ci jëfin gi la, mooy jëfin gu sell gi ñu war a doxe. Te loolu xaw a tumurànke ci mbir yi, ñenn ñaa ngi ci, waaye dafa am loo xam ne daa fës lool, ñëpp mënuñ maase mel ne nii. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa mënta ñàkk, mooy nit ki am na loo xam ne bu doonee sëb sikk sax, waaye fexe la ba yemale ko ci yow. Boo melee noo xam ne leer na leen lii day xel ne du ñu Yàlla gërëm. Mbete nag Cheikh Moussa ci tawhiidam moom mu am na lu mu jàngale, mooy keneen ku def, keneen ku wax, dañ koo def loola muy def rek, mbaa ñu wax loo ko la muy wax, mbaa ñu toog loo ko fa mu toog ci njàngale Cheikh Moussa. Nga xam ne kon lu coow li bëri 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 bëri, jëf ji moom ki koy jëf kenn dong la, muy Yàlla. Te nee na defar gu ne day niru yàq mbaa rek du defar. Kon lu coow li bëri bëri yëpp ak bu defaroo dong nga ciy mujj, ndax dina tax ñu bëri defaraat seen toogaay, wàccaat doon ay taalibe di sàkku ngërëmal Yàlla. Su ko defee nag, xëy na bëgguñoo guddal, dëgg fa Yàlla, toog nii rek di teewlu kàddu Yàlla gi moo ñu gën a lépp. Waaye nag ginnaaw day ndigal rek ñu barkeelu ci li ci Yàlla dogal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñaan Cheikh Ibrahima Cissé Yàlla gën koo yàggal lool. Waaw, muy koo xam ne daanaka ngërëmal Yàlla moom ni nga koy ràññee ci waay mooy dooy def ci moom makarimal axlaq, li gën a rafet ci ay jikko la ko Yàlla yi defal, lu ci mbooloo mi, lu ci alal gi, ndax bu dee loolu rek Iblis moromante wu ci kenn. Wax naa ko fii daaw, bu fi Wally Seck woote woon concert, mbaay ñenn ci ñooñ ñi nga xam ne ci yooyu la ñuy yëngu, la fay daje asaka bi du daje fii. Kon mbir yi duñ ko natt foofu. Waaye bu amee ngërëmal Yàlla dëgg, ci ay jikko yu sell lay feeñ ci moom. Toog na daara ja ba kilifa ga wàccee, mu ne Cheikh Sagande bu doon xaj dong la fi bàyyi, ab xaj dinaa ko fab teg ko sama kaw lal. Kon loolu ku gore moom, loolu ku gore moo mën a yëgee noonu. Te maam Cheikh daane ku amul ngor mënoo liggéeyal Yàlla, ndax ngor la ñuy liggéeyal Yàlla. Mu ne fit lañ koy sàmmee, jom la ñuy yeggalee liggéey bi. Kon tey jii fii mbiri tollu, ku amul fit ku ne da nga rocceeku, mbaa di jéem a wax leneen. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla rof fit googu ni ko Cheikh Moussa boo da xam dara du la mën a xupp. Yàlla nañu Yàlla defal loolu, defal ñu jom gu mat sëkk, nga xam ne lu mu diis diis, lu mu métti métti, ñu yeggale liggéey bi ba fuñ ci yem rek ñeneen ña jël. Yàlla nañu Yàlla tawfiq ci.
Mu ngoog.
Daanaka yegsi nañ ci mujjug kàddug jotaay bi. Wax ji am na solo lool, ndax wa maa umiru illaa liya'budullaaha, suñu Borom da caa teg muxlisiina lahu diin. Waaye man damay wax ne sellal nag jarul soril, jarul yóbbu ci say jëf, jarul yóbbu ci say wax laa bëgg a wax, jarul yóbbu ci say sol, jarul yóbbu sa dëkkuwaay. Indi ko rek ci ñetti kàddu Cheikh Moussa yi. Sellal, mu fexeel ba mucc ci xëccoo rek, fexeel ba mucc ci tooñ rek, fexeel ba mucc ci fayu. Loolu rek doy na sellal. Te it nag mooy yoon wi, parce que Yàlla nga xam te danga ne moo daj fépp. Kon boo xëccee kan nga jëm? Su kuy xëccee nga xëcc, kon yow foo jëm? Soo yëkkatee ñaaw teg ci der, foo jëm? Suñ la defee nga fayu ko, ci kan nga fayu? Su fekkee ne Yàlla daj te moom nga xam, yii yëpp dafa war a jeex. Loolu mooy ak sellal, du leneen. Loo ko tuddee rek mënoo koo def mu sell te lii amut. Moom fii la woote woon ak sell. Moo fi gënoon a mën a tilim ay yére, waaye nag selloon lool. Moo fi gënoon a woyof dëkkuwaay, waaye selloon lool. Kon sellal gi jëflante yi la, te ñetti point rek la: xëccoo gi, fayu gi, tooñ gi. Ku ci mucc rek sa lépp sell na. Ku ci mucc nag, ak noo mën a jëfee, ak noo mën a waxee, noo ko mën a defaree, sellul. Rëdd wi la sëriñ bu woo képp koo xam ne yaakaar nga ko. Kon sell nga ngoog.